Diggante Pawlish ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmed Cissé nag lan nga ñu mën a dikkalaatal ci loolu?
Ah, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Xam nga Cheikh Ahmed dafa tàng xol. Ah, Cheikh Ahmed dafa tàng xol. Pawlish tamit du comprendre. Ñoom ñaar dama leen doon ree quoi. Affaire bi ay reetaan la ma dëkkee woon quoi, mais noonu la ku nañ ko nañ baalante, ku nekk dem, xam nga.
Non, ñoom ñaar ànd na, mais li jaaxal Sénégalais yi dañ ne loolu scénario la.
Non, du scénario parce que.
Mais Mbaye, Ahmed Cissé génn na wax loolu.
Kan si Ahmed Cissé? Non, Ahmed Cissé xam nga ku baax la, xam naa dafa bëgg wax ci fay moo taxoon, mais.
Non, Mbaye, xaaral. Mbaye, sa plateau la. Dafa am bu ma joxoñ, dama lay joxoñ. Mu tekki téereem. Carrément ne téere bii nii xaaral teg ko ndax bëggul kii. Comment xaw a menacé kii ni nga koy waxee di sax Pawlish ne ko une semaine wala 3 jours di nga am li nga gis. Ba pare ñoom ñu dem toog, yow après Mbaye moom mu toog ci boppam ne scénario nga nekk loolu.
Non, comme ñoom ñaar ñoo waxante si benn mu ñëw, mais Mac Yves moom xamuñu daal, xamuñu si ndax loolu scénario la, parce que ñun dañu émission rek, comprendre nga. Parce que xamuñu, mën naa am tamit ñoom ñaar ba la ñoo ñëw. Ñu waxante, xaw ma nag extra xaw ah, man gëwuma loolu de. Xam naa dafa jékki-jékki wax ci bëri, mu ne xaaral ku nekk écarté. Xam nga su waxee loolu coow lay fay. Xam naa coow la bëggoon mu fay rek, mais xëy yaakaaruma ko de, parce que ni ma gisee woon scène bi noonu. Xam nga Cissé moo ne kii war ko woon.
War ko invité, waaw.
Waaw kay, waaw. Loolu am na, xam nga yaa am na invité yu bëri yoo xam ne dañuy wax loolu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ lay woo ne la kan laay bokk ak plateau. Xam la soo kii su nekkee ku ñàkk personnalité du ma ñëw. Xam nga ñooñu dañ koy xam naa loolu nag la woon quoi, moo tax.
Mais après Ahmed Cissé bu mu génnee moom dafa am lu bari li nga xamante ni nee na looloo waral ñu def ko loolu, parce que moom bu ñu ko déggee nee na dafa bëggoon Sénégalais yi xam ne sëriñ yi fi nekk dañuy naxaate, ndax moo kii Pawlish bu loolu amee am na benn sëriñ bi nga xam ne dafa génn ne moom mooy défendre Pawlish, fay Pawlish xaalis bu bari.
Non, cadre sëriñ moom.
Waaw.
Cadre sëriñ moom dañuy fen. Sëriñ yi moom dañuy fen moom.
Sëriñ yi nekk yi nga xam ne.
Non, sëriñ yu tarixa yi.
Te waaw, tariyaax yi.
Ñi si mën duñu Sénégalais yi ubbiwaat leen seen bët te ay fenkat lañu. Tëddee ay jigéen, xam nga, tëddee jabaru jàmbur, ah, volé sàngara, jeex na, nekk si télé yi di fen. Wax dëgg Yàlla loolu moom justice bi ñu war a liggéey bëri na de. Barke alxuraanu karim, li nga war ñi ngi yàq dëkk bi jamono ji, ñi ngi yàq dëkk bi, sëriñ yi ñooy.
Sëriñ si ndaw si.
Waaw, ñoo nar a tas dëkk bi, te loolu incha Allah naa si waxtaan ak ñoo xamante ne ñu ngi nekk si loolu. Incha Allah il faut ma xeex ko, comprendre nga? Man nag ku ay saa yi mënulu ma dara, dañ ma rey, comprendre nga? Yàlla rek fi ne. Xam nga la.
Non, ba yi laay wax ci di jóge ko dugg ci.
Non, Yàlla rek a fi ne, comprendre nga? Yàlla rek fi ne, xam nga la.
Waaw.
Fay ah, fay 150 000 wala 200 000.
Ñu nax la.
Waaw, wax non, wax non, taxaw nax la. Dañuy dem si site fay 300 000, xaw ma 150 000, 200 000, wax lu la neex, jógee sa télé, dugal sa téléphone. Barki alxuraanu karim yi wuy sénégalais yeewu leen. Comprendre nga? Yeewu leen, su te soo leen woo duñ la jël. Comprendre nga? Duñ la jël téléphone, ay nax kese, ah, woo fenn kese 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 kese, ay fenn kese, ah, fen kese kese kese.
Mais est-ce que nekkul sénégalais ñoom ñoo bëgg ñu leen nax? Parce que à chaque fois yooyu da ngay gis.
Sëriñ boo xamante ne day tëddee jabar jàmbur, sëriñ boo xamante ne jabar jàmbur, sëriñ boo xamante ne client am da leen nax, tëddee ko, ah, mandi volé ne mu sëriñ la, ba pare di encaissé xaalisu jàmbur te doo jël téléphone.
Dëgg la.
Lan moo tax loolu? Ba pare sénégalais yi di gën a insister naan jox ma numéro kii, jox ma numéro kii, jox ma numéro kii. Soo bëggee sëriñ ku lay ñaanal Yàlla.
Loolu tax man la, est-ce que nekkul sénégalais ñoom ñoo bëgg ku leen.
Non, mais dafa c'est honteux, comment nga. Fii daal, ah. Barki alxuraan karim, sëriñ si moom si boppam, ah, war nañ leen seetaan te dañuy yàq deru sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk suñuy wasila lañ.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, parce que turu sëriñ dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Sëriñ bu nekk, xam nga, am na figurant, xam nga, am na ku kii. Am na lii ak na lii, am na ñoo xamante ne. Am na ñoo xamante ne nag dañuy ñoom ñoo nekk si ginnaaw, am na ñoo xamante ne dañu feeñ. Comprendre nga? Ñoo nekk si ginnaaw.
Kon da ngaa bëgg a confirmer la Ahmed Cissé di wax sëriñ yi ay dóorkat la, moom moo tax ñu def loolu.
Waaw kay, ay dóorkat lañ, waaw. Ñoom ñëpp ak yam, ay fenkat lañ ñëpp, ay kii ak sangoo bayra buy bëgg a dee, sangoo bayra, sangoo sangoo sangoo.
Yow Mbaye, daa mel sa bayre baara, parce que dégg nga sànq sa bayre bi da ko bëgg a këpp yow moom sa wax.
Waaw, bayra ba, parce que nekkul Sénégal. Man sëriñ yi dañ ma jox bayra ma koy sangoo.
Kon yow sa sëriñ nekkul fii Sénégal.
Non, nekk fi, wax dëgg Yàlla, nekkul Dakar nii, kenn du ma jox ma sangoo.
Dakar.
Wax dëgg Yàlla, non, Dakar, sëriñ yi nekk Dakar, ah, sëñ Cissé mu sëñ Babacar sama nit la, parce que gis naa li muy def, comprendre nga? Parce que ku ko woo mu jël téléphone am, comprendre nga, di waxtaan ak gars yi, comme am na si lu mu ne. Xam nga la, damay seetlu ak borom iraada, am na li si lu mu ne. Parce que damay tatoué ñoom ñaar rek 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 laa xool seen kii.
Ñoom ñaar rek nga wóolu sëriñ nekk.
Non, parce que damay toog ak ñoom, duñ ma jox ma sangu, mais damay xool nu ñuy doxalee. Xam nga la, parce que Sëriñ boo xamante du jël téléphone am, comprendre nga, nekk si xale yu jigéen yi, tëddee jabaru jàmbur yi, xam nga la tëddee nag. Loolu il faut ñu leeral ko, parce que su dul woon diffamation, barke sëriñ Tuubaa, damay jaar si turu sëriñ yi, xam nga la. Sëriñ nañ bàyyi jabaru jàmbur yi, nañ bàyyi jabaru jàmbur yi, jabaru jàmbur yi nañ leen bàyyi.
Dañuy tëddee jabaru jàmbur, loolu nga bëgg a wax, Mbaye?
Nañ bàyyi jabaru jàmbur yi ñuy tëddee.
D'accord.
Sëriñ yi nañ bàyyi jabaru jàmbur yi ñuy tëddee.
Sa diggante ak Modou Lo, parce que gars yi ñu ngi naan bi nga toog ak Modou Lo da nga fa nekk noonu di tricher ak yooyu noonu, am na Sénégal yi lu koy wax.
Waaw, non, yàggul dara, def naa benn vidéo boo xamante ne man comédien la, comprendre.